Yaraax ba mu daj maa fa man ma coupé la wax ji.
Waaw.
Ba mu daj Yaraax amul mbër mu ma mën a daan. Ma coupé la ko tey, Yaraax ba mu daj amul mbër mu ma mën a daan.
Moom la Moussa Ndoye, mais bu ko defee Weuz Jàmbaar.
Weuz Jàmbaar damay moroomam bay bëree moom. Ah, damay moroomam bay bëree moom, nga may wax waxi Weuz Jàmbaar, du ma moroomam. Ah, tamit Pa Modou ci yëgul li xew. Ah non non, waxuma wuyul Balla de. Non, Balla def leen lim leen def bëri. Fils de Balla moom mu ngi nii, na wax te Yàlla tax. Maa ngi moom suñ combat fii, ku ko fi seetaan na wax. Kii dama ko bëreloo ba mu doyal sëkk ci combat bi, 5 minute a des ci combat bi. Bu jeexoon moom mii man la ñuy jàpp sama loxo yëkkati. Maa ko xëj ba mu ñëw, roof ko cabaxal, dawal ko njool la. Ci saako yi la teg tànkam sutti ma, ma laal épaule. Mais léegi xam nga sama xarit la. Yaa may dégg, xam nga rek léeg-léeg di ngeen dem ba am lien yoo xam ne mooy loolu. Mais nag
Sapali, waaw, sapali yàqul dara de.
Samay wax day suufe nii, mais boo ma yëngalee. Nee na non, man kay damay xaar ba xam dina wax loolu wala déet. Damay xaar ba xam Fils de Balla dina wax loolu wala déet. Fils de Balla, dama ne la sama xarit la, dégg nga, sama xarit la nag. Caméra yaa ngi tàkk ngay dox. Waaw, maa ngi yow bëre bu mitti la ñu bëre ba te bu ne bëre bu mitti lañ bëre. Songale bii ngay def da nga doon wëndeeloog man, wëndeelu ba del si fi nga ne woon cëppe ma, dégg nga. Boobu dafa gaaw de. Bi nga may woon, bi nga may woon bu gàtt bi la de. Génne woo combat bépp de. Combat bi ña kana ko seetaan, ko seetaan combat boobu. Mais bi ngay génn nii bu gàtt la. Fi nga ma daane boo ko kuppatee nga
Kontam lañ dugal ak combat sa compte, comptam TikTok laa seetaane sa combat.
Billahi weddi ma, non, man dama daan dugal ko sax loolu, weddi ma. Mais combat bépp xam nga, déglu, gars yi dañuy daan mbër kuppati ko.
Mbay, mbay, fan yii yëpp saa yi si yow la ne.
Combat bi ñor àdduna, li ñor àdduna lépp mooy lii maag kii. Kii li may sama mag laa koy fay.
Non, kii moo fay.
Kii li mu teg Bawol naqare lu leen teg laa bëgg a dindi.
Kii rakkam moo la daan, rakkam moo la daan, nga bëgg song.
Dama kii ba may daan day léegi. Non day non, defal ndànk, lamb nag doom day nii la. Man xool ma fu ma ne. Ah tamit foo ne doom day, woy ma, dama ne la lamb ji ñetti catégorie moo fi am. Lu mën a maa ngi ci troisième bi wala deuxième bi, maa ngi ci deuxième bi. Kon léegi tamit nag lamb da ngay nangul Yàlla dogal. Dama ne Fils de Balla weddiwu ma fu mu ne de, mais dama ne ko bu la gaa yi jay nag ba ngay barke sëñ aca.
Balaa ngaa bëre ak Balla moom foog nga sàppali fii ba pare.
Barke Serigne Touba, kii li miti Bawal, li miti Bawal lépp dama ko war a faj. Ngaan bul waxati lu mel noonu. Xoola ma bant fi, xoola ma fa am bant. Nee naa la man bépp mbër bu taxaw pour duma ma di nga gaaw a ñibbi. On est des jeunes, man xale laa te dama am kattan. Barke
Yow la diis, yow diis nga daw génn làmb ji. Yow la diis nga daw génn làmb ji. Yow ñaar ñi yëpp mënoo cee daan kenn.
Yow la diis nga daw génn làmb ji.
Ñaar ñi yëpp mënoo cee daan kenn. Soo mbër nga nag.
Yaa ngi wax nag.
Kii du jël coup.
Yaa ngi wax, xamante nañ bu baax. Am nga fi sa combat tiit woo ma téléphone. Dinaa wax de. Maa ngi yow ñu def 3 fan ci àll bi. Ma guddil la ba cëgal la, yóbbu la ci samay sëriñ. Bu dee amul Yàlla bu ma yendu tey. Noppil nag balaa ma wax leneen. Ba nga amee sa combat ak Alaaji Mbay di jooy, woo ma téléphone ne ma dina ma daan. Ci sëriñ la ko teg. Maa ne la ñëwal, du la daan. Nawet
Du weddi de may.
Kon nag noppil.
Waaw, juróom moom daa xon Alaaji Mbay.
Fils de Balla ba tey waxoo de, nee na sa version lay xaar.
Dégg nga, kii seddaay la jóge, bu ñëwee ci tàngoor bi bopp bi du tranquille.
Mbay nag fan yëpp Fils de Balla si yow la ne.
Non, Fils de Balla maa ngi moom kañ lañ bëre? 2009 xaw ma 2010. Sama premier Fils de Balla nag, sama premier combat, sama deuxième combat laa bëre ak moom. Eh, na leer, sama premier combat, sama deuxième laa bëre ak moom. Loolu it na leer de. Bëre ba maa ngi moom bëre na, maa ngi moom bëre nañ bëre bu yàgg. Gis nga songale bi muy def nii la may def songale, xoolaat tourné cëppewaat. Ma ne ko lii bul sonal sa bopp, doo ma ci daan.
Ah.
Kii li naqari Bawal man rek maa ko mën a faj ci kii. Bawal li leen naqari man rek maa ko mën a faj te ci kii naa ko faj. Barke Seexul Xadim naa ko faj.
Mais Mbaye. Mais Mbaye.
May leen ma tuuti, làmb da ngay xool mbër mi. Balla mi dal ma bëgg, ma bëgg ko, dal ma yéene jàmm. Te léegi li mu war a def mooy may ma chance bu ma bëree ba pare bëree ak moom.
Waaw, mais te Youssou Ndour ne fi, Fils de Balla ne fi.
Booy la ñii, dama leen a jiitu ci làmb waaye ngeen naa may nii.
Non, non, Balla Gaye damay tàng. Mbaye, Mbaye, bul wax Balla Gaye loolu. Non, non, Mbaye sama xarit la. Mbaye, bul wax loolu. Mbaye, Mbaye, bul wax loolu. Non, non, boo waxee loolu man damay tàng. Mbaye, barke Seydina Muhammad, soo waxee loolu man maay simee. Mbaye, bul wax loolu.
Déedéet, déedéet.
Non, non, Pape Modou, bul wax loolu.
Bawal, Bawal lépp lu leen naqari maa ko war a faj. Li leen naqari moo bëri. Yaa may dégg? Eh, dama liggéey xale. Kii dama war a may chance ma bëreeg moom. Ñii dama leen a jiitu ci làmb, dama leen a raw ci làmb. Loolu day am. Eh, nit da koy raw ci làmb. Di nga bëreeg nit ñëw mu supérieur la. Dégg nga? Eh, ay dégg nga, eh, ñii dama leen raw ci làmb.
Kii nga gis dañ koy daan nga naan.
Kii dama war a may chance. Non, non. Kii li mu def sama mag bërki de moo Njaay dama koy fayu.
Kii moom pexe bee jeex, pexe bee jeex, pexe. Baol Baol yi moom du ñu am dara géej Sa pexe moo jeex.
Dëggal ma. Waaw. Waaw. Kan?
Ñaari yoon. Ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Bàyyi ba ma la ñaar de. Woy ma. Ama Tafa nitu yërmande la. Tafa. Eh. Yow eh. Ma eh. Yéen xamu ngeen lamb, lamb da leen a raw. Ñii ay booy lañ. Dégg nga? Ñii ay booy lañ. Waaw, mais doomu dàngo. Xoolal man ñi ma bëree, xool kii ki mu bëree, kii champion la. Weddi ma ko. Dama ne Tafa man maa ngi moom ayam chaque jour sama mag.
Boy, abal ma li waa yow tamit Mbaye. Yow Mbaye, bu kenn seetaan Mbaye. Mbaye, Mbaye.
E moo xool combat bi.
Combat bi daa yomb. Combat bi daa yomb.
Li gaaw na di.
Combat bi daa yomb sax. Mbay guy gee.
Waaw, boo kuppatee combat li gën a gaaw nga kuppati ko indi. Doo bàyyi combat bu gudd bi nga indi ko.
Non, li laa gis ma.
Kii maa ngi moom bëri nañ ba mu naani ndox ñëwaat.
Te yow kii boobu amul doole.
Laaj ko man xooye man da man gis nga ma. Eh, man gis nga ma. Kii laa la wax, laaj ko day songale bi mu gën a mën laa la wax, da koy def ba wëndeelu ñëwaat cëppe. Laaj ko te maa ko xëcc roof ko cabaxal. Waaw, ma cabaxal mu suruxal ma, weddiw ma. Mais kii xam na bu démb doon tey, xanaa moo kii bu démb doon tey dama koy cabaxal sukk fi ma taxaw mu toog. Yow yëgoo li xew. Kii nii nii bu ñu doon bëre dama koy bëreloo ba mu bàyyi. Ah, kii nii nii bu ñu doon bëre dama koy bëreloo ba mu bàyyi. Kii 5 minutes nga contact loo ko mu wàcc. Barke Serigne Bamba Mbacke, kii bu ma ko jàppee maat maatee ko mu bàyyi.
Mbaye, am combat bi yow daal. Sa mère ci Bawal.
Ci kàttanu Yàlla.
Mais Mbaye.
Non, ñii xanaa xamuñu ma. Wala dañ may
Eh, guy gi Guy gi, non non, Mbay.
May tàng, ñii dañ may tàng loo. Waa Géejawaay nee na ma wër di booy. Non mais dam nday combat la, mais mooy loolu de. Sama mag liñ ko def. Bu boobaa nga xam ne maa soxor. Loor teg ma teg lu ko raw.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.